Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, yéen ñi ñuy topp ci Askan Wi TV. Dañuy dellusiwaat ci xew-xew yi nga xam ne moom moo am ci réew mi, te ku ko wax wax audition Ousmane Sonko bi nga xamee ne moment yi ñuy wax ak yéen moo ngi am fële ca tribunal ba. Ousmane Sonko moo ngi jàkkaarloo ak juge Maham Diallo, mi ngi koy laaj ay laaj nag, waaye ci xibaar yi ñuy joxe moo di ne Ousmane Sonko moom dafa garder silence, maanaam tontuwul Maham Diallo ci laaj yi nga xam ne moom la koy laaj. Loolu nag sañ-sañu bépp nit la bu ñu yóbbu ci kanamu yoon. Buñ la posé question, am nga droit bañ a tontu. Su boobaa nag juge bi moom mooy décider après lan lay def ci loolu nga xamante si ne moom la doon laaj ak ñàkk tontu gi nga xam ne ñàkk nga kaa tontu. Beneen bi ci topp muy manifestation yi nga xamee ne mi ngi tàmbali bari lool ca Ndakaaru, ndaxte jamono yi ñuy wax ak yéen sax wax nañu ne fële ca Sandaga am na commerçant yoo xamee ne tàmbali nañ di tëj seen ay magasin. Loolu nag muy loo xamee ne daanaka manifestation yi daan na fi am, waaye daawul yeggee foofu. Lu ci mel ni route yi tamit nga xam ne ñu yore waa autoroute à péage bi, ñoom def nañ communiqué wax ne ñi yore oto tey da jaar foofu, ñu ngi leen di ñaan ñu bañ a jaar ci autoroute bi, ndaxte moment yi dañu am difficulté par rapport ak manifestation yi. Bu dul da nga am soxla boo xam ne te daal mënul ñàkk, ñoom nee nañ mën ngaa toog sa kër. Ñu ci bareet ci ñi nga xamee ne ñooy yore wàllum TER bi, ñoom it wax nañu ne tey jii dañuy arrêté, du ñu daw. Nga xamee ne réew mi daal jamono yi mën nañu wax ne lu ci baree bari, wax dëgg Yàlla, taxawandeegul na. Banques yi aussi am na ci yenn banque yoo xam ne wax nañu ne ñi ngi leen di attaqué, te loolu bu tawee dakk ba moytuwul banques yi ñoom it léegi ñu fermer seeni porte. Muy loo xam ne nag ñun yàgg nañ koy wax fii, jéye la joo xam ne mën nañ cee dugg de, waaye fan lay yam ak fan la ñu mën a yóbbu kenn xamagu ko, ndaxte su fekkente ne dañu tàmbali tey yii yëpp xewagul, bu tëyee dakk réew mi fa mu jëm kenn xamu ko, ndaxte bu banque yi fermé, autoroute yi fermé, yeneen ak yeneen fermé, ñi nga xam si ne ñooy def wàllum transport tamit fermé, su boobaa réew mi moom moo ci metti le lool. Te lii ñu tàmbali nii bu arrêté wul foofa la ñuy jëm. Loolu moo tax ma jàpp ne ñi nga xamee ne ñoom ñoo war a jël décision yi daal war nañu xool bu baax a baax a baax décision bi buñ ko jëlee ban gàllankoor la mën a indil Sénégalais yi. Loolu yaakaar naa baax na ci décision lool. Décision boo koy jël parfois nga xool lii boo ko jëlee lan lay gàllankooral mbooloo mi, ndaxte loolu da nga koy xool sax ba ci yenn marché yi nga xamee ne politique yi dañ koy demandé préfet. Préfet daal ne leen déedéet, du ngeen ko mën a def, ndaxte boo leen ko defee da ngeen di indil gàllankoor nit ñi. Léegi nag fii tamit defe naa war nañu mën a xool lu mel noonu, décision bii ñu war a jël kat buñ ko jëlee ban gàllankoor la mën a indil Sénégalais yi, ndaxte buñ ko jëlee ala kulli haal moom gàllankoor yi dina am, ndax gàllankoor yi dana bari wala du bari, ndax dana yàgg wala du yàgg, loola la ñuy wax, waaye faaw ay gàllankoor dana ci am. Kon nag loola jar nañu mesurer ko bu baax a baax daal, ndaxte comme ni ñu koy waxee rek, jàmm daal dafa gën lépp. Te it président Macky Sall, ñun lañ doon wax démb rek moom la ñuy waxaat. Jàpp nañ ne li ko fi dese gannaaw bariwul, li gënoon ci moom moo di ne réew mi dal, mu organiser élection yoo xamante si ne dafay ubbeeku, ñëpp ñi ci war a bokk bokk ci, mu dem ci jàmm ak salaam. Loolu daal yaakaar nañu ne moo gënoon ci moom que dugg ci ay front, ndaxte front yi moom gisuma ci loo xamante si ne dana ko ci gagné. Au contraire, lam cay perte moo ëpp, lam ci perte moo ëpp fuuf lam cay gagné. Moo tax képp koo xamante si ne da nga ko bëggoon, wax dëgg Yàlla, yaakaar naa doo ko yéene mu dugg ci ay front yoo xamante si ne même ñenn ñi dañ naan amatut lu mu ciy perte, ndaxte moom nekk na président ba pare, nekk na président ba pare. Waaye lii xew ci réew mi fii ba 2024 ba muy joxe lenge yi ci loosam lañ koy teg ëllëg, histoire buy nettali loolee ci loosam lañ koy teg, ndaxte saa yoo waxee mars 2020 2021, sa xel day dem ci président Macky Sall. Soo waxee juin tamit sa xel day dem ci président Macky Sall. Ndax mois de août bi tamit dañ ko bëgg a def noonu, nga xam ne si ne saa yoo ko tuddee it xel seen xel yëpp daal di dem ci président Macky Sall. Moo tax ñi ko jege war nañ koo gën a dimbali, wax dëgg Yàlla, dalal réew mi, ndaxte réew mi comme ni nga koy waxee duñ dañ di ko wax, nit ñi ak a ñoo sonn, ak a ñoo sonn, dund gi ak a seer lool ci doomu aadama yi, xaalis bi jafe lool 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 lool.
Maanaam li ngay gagné par mois pour nga dund ci dafa metti lool. Te xam nañu ne manifestation yii di am nii day gën a seeralaat dund gi. Maanaam saako ceeb bu doon jar 15 000, manifestation yi bu dee am te continuer, day laal ñi nga xamee ne ñoom ñoo doon indi ceeb bi ak yu ni mel. Su boobaa commerçant yi dañuy obligé yokk ceeb bi, mën naa yokk ba 20 000 wala 25 000. Te su boobaa ki nga xamee ne 15 000 da koo tëwoon ngir mu jënd saako ceeb, buñ ne ko léegi da nga ci yokkaat beneen 5000 wala da nga ci yokkaat beneen 10 000, kooku ndax loruñu ko? Moo tax yenn décisions yi nañ ko xoolaat bu baax a baax a baax a baax, nañ xoolaat décision yi bu baax. Justice, justice waaw, waaye justice bu ànd ak politique nag moom moo baaxoo. Te wax dëgg Yàlla, sunu justice bi moom, boo ci génnewee politique bi, surtout ci mbirum Ousmane Sonko, boo ci génnewee politique bi, li ciy politique ci justice la cay des dootul bari de. Mën nga ne justice am na ci de, waaye la cay politique moo ci ëpp fuuf. Moo tax nag dañoo war a dindi politique bi teg fee, bu ñuy doxal justice tamit ñu doxal justice, te justice ci ay texte lay doxe. Buñ doxee ci texte yi, yaakaar naa ne yam ci texte yi, jàmm mën naa am. Ndaxte sortie wu procureur bi rek day wone ne boo génnee texte yi, musiba nga mën a andi ci réew mi. Ndaxte bu fekkee texte yi moom dafa wax ne contumace boo ko jàppee, lañ àtte woon ci kawam day daanu. Yow procureur nga xam ne yow yaa war a saytu texte yi, yaa war a toppatoo texte yi ba ñëpp respecté ko, nga taxaw ne déedéet, contumace ba daanuwul. Te ñi jàngale droit ak ñi yëngu ci wàllum droit ñëpp ne contumace bi day daanu buñ jàppee contumace bi. Waaw, loolu day xaw a doy waar lool. Nañ fexe yem ci texte yi, génn ci politique bi tuuti, ndaxte réew mi am jàmm. Jàmmi réew mi daal, sëñ bi, moo ëpp solo yii nii yëpp. Tey jàmm ji nag, wax dëgg Yàlla, yame ko ci dëgg. Bu dëgg lépp tegoo ci dëgg rek, gëm naa ne jàmm ji dana yomb lool ci ñëpp. Kon nañ fexe rek lépp tegu ci dëgg. Lépp bu tegoo ci dëgg rek danañ am jàmm de, incha Allahu rabbi. Yàlla na Yàlla delloo si dëgg ci réew mi ndax ñu am jàmm. Jërë ngeen jëf.